Partagé wu leen ko kenn. Bu ngeen toogee ci live, ubbi seen gat yi, lal ko ci mbedd mi, ndarararara ju dul jeex. Léegi dig woon na leen foofa la wax ji gën a gaawe, dafa la gën a yombe, dafa lay gën a neexe, te foofa lay gën a ëppee njariñ nag. Su ko defee ngeen mën leen a jox li ngeen xam. Yaa manqué dara doo ko doon cam maa la jéppi. Asalaamaaleykum gars yi, vidéo bi dama koy defal Modou Bousso Dieng. Asalaamaaleykum gars yi, vidéo bi dama koy defal Modou Bousso Dieng. Ay Modou Bousso Dieng, te ngaa noppal sa bopp, noppal ñu. Ñun rek nga bëgg a sonal fi mu toll nii. Doo ñu sonal ci sa wax yooyu de, mënuñoo déstabiliser. Xam nga nan nga ñu mën a sonalee? Mooy yow nguur gu ñëw jàpp na la, nguur gu ñëw tëj na la. Fi mu toll nii bëgg ngaa jël sa wàll ci ñun. Cheikh Omar Diagne waru la woon a porter plainte, mere naa ko. Ndax fi mu toll nii Cheikh Omar Diagne da laa porter plainte ngir li nga ko wax moom, mais yow da ngay wëlbatiku ne nguur gi ñoo tax ñi ñoo la jàppalu. Victimiser wu nga bëgg. Yow maître chanteur nga, comme ni ma la ko fi waxee woon ca début suñu bañ jëlee réew mi. Maître chanteur nga fi mu toll nii ngay wax nii yëpp bëgg nga ñu jàpp la ndax sa bës jugaat, ndax da ngaa dem Finlande, da ngaa fay ba dem Finlande. Fi mu toll nii bëgg nga ku la yëkkatiwaat. Gars yi, gis ngeen Modou Bousso Dieng mii, pour yéen ñi ko xamul, sa doomu soxna la, doomu soxna la. Maanaam bu ma leen ko waxee mooy yaayam Mbàkke la sant, doomu soxna la. Mais xol bi moo supporté wul, dafa iñaan, iñaan la def, dafa iñaan, iññeññeti moo dal Modou Bousso Dieng mii. Nguuru Ablaye Wade, nguuru Macky Sall, fi mu toll nii nguuru Jumaay la siñ fang, te mënoo loo leen dara. Ñoo xamante ni avant ñuy falu ba léegi yaa ngi leen di yàq, salafiste, yahud, lu ne lu ne def nga, tuddee nga leen ko, tam nga leen lu ne def nga leen ko. Waa Touba gi nga dëkk ñoo leen gën a voteel ci réew mi nga ne. Nga pare nga ne doo bàyyi. Bala maa dee nga sol sa ngand yëre yi, jël sa kaala gu bokkut gi teg ci, jël sa mbaxana mi teg, woo sa site internet boobu mu ñëw toog. Modou Bousso Dieng, man enquête naa ci yow de. Sa parti boobu nga yoroon, waxoon naa la fi ne mennum yow yaa ci ne. Sa ki nga xam ne si nii moo nekkoon sa secrétaire tam doon liggéeyee ca mairie ba, kooku noonu mos a jël sax parole ci sa conférence de presse. Boo masaan organiser conférence de presse, sa kër mag ja, sa kër rakk xaw ma, sa kër mag ja nekk Iliport, côté Iliport, foofu nga daan dem. Soo fa demee kër doo ko defee sax sa kër, foofa nga daan dem. Soo fa demee, xale ya nekk foofu noonu lañ lay dajaleel, ñu woo leen ñu ñëw toog. Lu leer laa lay wax, man mi la tuddee sa kër mag ja nekk foofu ak fa ngay defee sa conférence de presse ak loolu. Kon xam nga ne am na lu ma xam ci yow. Boo dajalee xale yu ñëw toog, nga organiser sa conférence de presse, suñ paree ku ne dem. Xale yi bokkuñu sa parti, xamuñu la. Maanaam sa ka fa nekk, sa mbokk ma fa nekk, moom lañ rus, moom lañ daan ñëwal, mais du yow. Pour mu leer, sa parti, wax ma keneen ku ci nekk, ban kan moo ci adhérent, xaw ma parti la, xaw ma mouvement, ban adhérent la am. Kon nag nga bëgg a jël sa làmmiñ wi di ci wax ay musiba. Léegi nag ay saaga la dese. Nga ne doomi soxna nga, nga toog di saaga. Saaga moo la dese léegi. Léegi da ngay toog di saaga. Yaa wayadi, yaa manqué, yaa manqué comme ñett boo xam ne si ñaar dërëm ya daa réer mu des dërëm. Yaa wayadi. Saaga yu tuuti yooyu nga xam ne ñun ñii koy def sax léegi ñun ñu ngi koy jéem a génne ci suñ bopp. Yow nga ne doo ko ba. Yaa matadi, yaa manqué, dara doo ko doon cam maa la jéppi. Sonko la, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, kii nee na ma xanaa jànguloo, demal wuti poste. Xam naa poste lay wax ci nguur gi quoi. Ginnaaw Pastef jot na ci réew mi, mu ne pour ma dem wuti poste. Ma xamal la lu néew nag te bariwut. Yow ak ñeneen ñoo xamante ne nii xamuñu woon naka mu wala xamuñu woon kan mooy avocat Sonko tamit, ma expliquer leen mu leer. Kan moo la wax ne la man bi may dugg ci projet bii di ci combattre, di ci xeex, poste moo taxoon ma di ko def, wala richesse moo taxoon ma di ko def, wala lu ma ci jëlee moo taxoon ma di ko def? Déedéet, defuma ko woon ndax loolu de. Dama koo defoon ngir sama njabootu ëllëg, li ma daj ñoom ñu bañ koo daj. Dama koo defoon ngir sama koñ, maanaam ñu sentir réew mi ci seen bopp, sama quartier ñu sentir réew mi, ñu sentir seen bopp ci réew mi. Dégg nga maam, dama koo defoon ngir dëkk bi ma dëkk ñu sentir seen bopp ci réew mi. Dama koo defoon ngir dëkk bi réew mi ma dëkk ñu avancé comme yeneen réew yi ni ñu avancé. Loolu moo taxoon ma ne ci combat bi di ci xeex. Loolu moo taxoon ngir ma nekk ci combat bi di ci xeex, mais du poste bu may gañe. Bu dee dama cee nekkoon di ci xeex, am na ñoo xam ne ñoo ma ci dàqoon a xeex junni yoon, am na ñoo xam ne ñoo ma ci jiitu 10,000 yoon. Te ba combat bi jeexee dañoo dem ci leneen, malgré ñi ngi ci réseau yi, ñi ngi wax, ñi ngi lii, mais ñi nga ci seen liggéey. Man ci loolu laa nekk. Koo xamante ne nii parti bi nga bokk, coordination bi nga bokk, mosoo cee demander poste wala mosoo bëgg ñu jox la ci poste ci coordination bi, kon yaakaar naa doo laaj poste ci leneen. Man loolu ñoruma pour mu leer. Damaa def comme ñi nga xamante ne nii dañoo ne ci combat ba mu jeex ñu dem liggéey. Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla, soxla ma poste, dégg nga, pour mu leer la. Xam naa ne da ngaa bokk ci ñu gàtt xel ñooñu nga xam ne si jàpp nañ ne maanaam fi mu toll nii yëf yi pàccoo la, ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne fi mu toll nii affaire bi liggéey jeex na, dañoo war di wëraanu, di toppaanu, di langaanu. Du ma ci ñooñu, bokkuma si, musuma cee bokk te duma ci bokk te day du tey laa ci bokk. Xëy na nag sama situation melul noonu, maanaam melul comme àjjana quoi, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gor pire ngay waxal, gor, xam nga gor, gor pire ngay waxal. Ñaari gor ñoo ma jur, ma judd ci famille gor, ñi ma xam-xam nañ loolu. Du ma woyaan, du ma taqaanu, du ma làmbaatu, du ma dunguru, du ma martaatu kenn. Poste taxumaa jóg. Xamal lan moo ma ñor nii: liggéey jariñu, ñaq rek jariñu, lu ma amul muñ ko. Leer na, loolu rek laa bëggoon mu leer la. Gor ngay waxal, gor. Man procès bi ay poste taxuma ci woon a jug wala am am, dégg nga, pour mu leer. Gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, selon Mati Sarr Niang, Mati Sarr Niang journaliste, nee na inspecteur ak enquêteur yi nga xam ne ñi ngi woon ci TikTok bi te nekk Sénégal, convocation digg yi commencé na génn. Am na ñoo xam ne ñi ngi jot seen convocation. Bu ngeen amee seetlu, xam ne live yi fi mu toll nii mi ngi wàññeeku, ndax waxaguñ, waxuñu ko ci live yi, mais ñi ngi koy waxante par téléphone. Live yi, ñi nga xam ne ña nga Sénégal, ña nga Sénégal fi mu toll nii moom tegg nañ seen tànk. Waaye na leen leer na vidéo yi nga xam ne gars yi jot nañ ko ci am, ñi nga xam ne ñi ngi ci woon moom danañ wuy ji. Ñi nga xam ne waxoon nañ ci ay njombe, ay bal, ay tot-tot, dañuy wuy ji. Kon na leen leer ne DIC commencé na distribuer convocation yi pour inspecteurs yi ak enquêteurs yi, maanaam ñi doon def comme ça liggéey comme li Adamo ak Awaski di doon def, ñi leen nekkaloon Dakar, nekk ci live yi di taltali, di duul rek, di wax loo xam ne xamuñu si dara. DIC commencé na def enquête yi. Pour yéen ñi nga xam ne si yëgu leen ko woon, ma yëgal leen ko. Mati Sarr Niang journaliste moo ko wax, te surtout bu wóor la. Gis naa ñeneen ñu ko posté seen Facebook sax. DIC mi ngi commencé distribuer convocation yi ci enquêteurs yi ak policiers yi ak gendarme yi ak représentant DIC yi nga xam ne ñi ngi woon ci TikTok bi. Yéen da ngeen di wuy ji, ndax yéen ñi ku leen woo di ngeen leen mën a dimbali ci enquête bi nu mu gën a gaawee, ndax yéen ay enquêteurs yu mag ngeen. Ni ngeen doon enquêter affaire bi, li ngeen ci xam bari na torop. Waa police sax xamuñu ko ci ak waa DIC, procureur sax xamu ko ci li ngeen ci xam lépp. Loolu nag day jaadu ñu woo leen pour ngeen ñëw leeral, dem leen leeral rek, te bu kenn daw, bu kenn jooy, bu ko takku dem na nga am kersay dem naan dugg na fee, génn na fee, damaa foogoon ne damaa nangamoon, maa ngi jéggulu. Bu fi kenn jéggulu, li ngeen xam na ngeen ko génne rek. Ginnaaw yéen da ngeen a jël duul rek def ko ndey, def ko baay, jël duul moomale ko seen bopp, partage wu leen ko kenn. Bu ngeen toogee ci live, ubbi seen gat yi, lal ko ci mbedd mi, ndarararara ju dul jeex. Léegi dig woon na leen foofa la wax ji gën a gaawe, dafa la gën a yombe, dafa lay gën a neexe, te foofa lay gën a ëppee njariñ nag. Su ko defee ngeen mën leen a jox li ngeen xam, bu ko defee mu jariñ réew mi rek. Na ngeen dem wuy ji de, ñëw réew ba dof.